الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Julli tey sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, jamono yi dañuy nekk ci waajal silsilatu daawatul anbiya wa rusul, maanaam ay xutba yoo xam ni day jëm ci woote bi yonent Yàlla yi daan woote, ñi Yàlla yónni woon ak lañu dajeek seeni xeet. Ngir lan? Ngir mu mën ñoo fàttali yu mel ni jafe-jafe yi ñuy dund, te ku nekk foog ni lu bees la, waaye dara nekku ci lu bees, ndax lépp lu ñu daj rekk ci yoon wi am na ñu ñu gën ñu ko dajoon. Kon bu ñu jàngatee loolu, day nekk rek li Alquran wax, borom bi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: nahnu naqussu alayka, dinañ la nettali ahsana al qasas, xabar ak qissa yi gën a rafet. Loolu lan la? Ngir nga mën caa tiiree ay leçon. Tey nag ñu ñëw ci nabiyullahi Nuux wa ma laaqa min qawmi. Nuux alayhi salaam la ñuy jàngat tey ak lan la dajeel ci aw xeetam ci ay jafe-jafe. Soo jàngatee loolu nga gis ko, di nga xam ni defaguñ la dara, wala luñ la def rek defit la. Yàlla subhanahu wa taala dafa tudd ci téeréem bu tedd bii di Alquran nettalib ay yonent, jaar jaaru ñu ñu yónni ngir ñu mën caa tiire ay leçon, waaye nag ñu mën caa jàngatee ay jàngat, waaye ñu mën a xalaat ci seeni mbir. Su ko defee ñu mën leen a roy ci seeni wax ak ci seeni jëf, ndax kat borom xel mooy ku waaroo ci moroomam. Ki am xel dëgg day gis fi moroomam jaar, su baaxee mu jaar fa, su baaxul mu jaar weneen yoon. Kon tey nañu xool Abil bashari thaniya wala Abil bashariya thani, muy ñaareelu bàyyi mbindeef yi ginnaaw Aadam. Ginnaaw Aadama alayhi salaam, Nuux alayhi salaam dafa ñëw nekk yonent boo xam ni mujahid la, nekk wootekat boo xam ni bu dëgër la, waaye nekk koo xam ni daanaka mën nga ni tawxiid moo ko dekkalaat, moo dekkalaat kóolute ci Yàlla subhanahu wa taala. Nuux moomu ñëw nekk wootekat boo xam ni ragalul ŋàññuk aji ŋàññ, ragalul xasuk aji xas, waaye ragalul saaga ak aji saaga. Ndax nit ñi kat day tollu jamono boo xam ni loolu rek la ñu am, du ñu am dara ca la ngay wootee lu dul di la saaga ci say maam, wala di la saaga ci say baay, wala di la saaga ci say mbokk, ngir rek bëgg laa tardeel, ngir bëgg nga gestu. Waaye xam nañ ni la ngay wax amuñu ay argument yu ko mën a opposé. Comme amuñu argument yu ko mën a opposé, li ñu am mooy ŋàññi la, xas la, saaga la, duma la, xeex la, toj sa kër, génn la dëkk, wala préparé yoo xamante ni bu ci nekk rek am na cosaan ci diiney islaam. Mbokk yi, Nuux nekk muñkat boo xam ni ku mën a muñ la. Nattu yi ko dal yépp Nuux dafa muñ. Ñëw na ci Mustadrak bu imam Xaakim ci charte Buxaari, ñu jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu wa ardah. Ibnu Abbas ne doxoon na diggante yonent Yàlla Aadama ak Nuux, siècle yonent Yàlla Aadama ak Nuux 10 siècle moo fi dox. Maanaam yonent Yàlla Aadama Magee na Nuux 10 siècle, muy 1000 at. Ci Aadama ba ci 1000 at yooyu, ñépp ci sharia islamiya la ñu nekkoon. Ñépp dañoo dëggaloon jaamu Yàlla, dëggaloon topp borom bi taala wa tabaarak ci ay njàngaleem. Bi mu demee nag ba Yàlla di waaja yebal Nuux ci siècle bu mujj bi, ci at yu mujj ya, am na ay kilifa diine yoo xam ni amoon nañ ci jamono boobu jege yonent Yàlla Nuux. Kilifa diine yooyu, mbokk yi, nit ñu baax lañ, waaye ñooñu ay maam lañ ci njabootu yonent Yàlla Nuux, ndax ñoom ñoo magee Nuux alayhi salaam ay at. Ñooñu nekkoon nit ñu baax, ñooñu ragaloon Yàlla, doon woote ci tawxiid, doon woote ci wéetal Yàlla. Ñooñu juróom lañ, moom la borom bi taala wa tabaarak di wax. Am na ci ku ñuy woowee Wadd, kenn ki Suwaa, kenn ki Yaxuus, kenn ki Yaxuuq, kenn ki Nasr. Nekkuñu woon ay yonent, waaye ay nit ñu baax lañu woon, ñu doon woote. Waaye kenn ku nekk ci ñooñee amoon na njaboot, njaboot boo xamante ne daf lay topp comme nii mu xewee tey, di déglu say njàngale, di ko jël. Ñooñu indi woon nag am njàngale, nekkoon ay nit ñu baax, nekkoon ay nit ñu ragal Yàlla. Ñooñu Yàlla dafa dogal bi ñu deewee, ñoom juróomi nit ñu baax yooyu, bu la neexee neel juróomi wàllu yu Yàlla yooyu, bu la neexee neel juróomi nitu Yàlla yooyu, bu la neexee neel juróomi sëriñ soosu. Nee na ñooñu kenn ku ci nekk ba Yàlla dogalee ñu gaañu, Iblis alayhi laanatullah ku doy waar la, yàkkamtiwul parce que xam na ni li koy raw mënta bari. Iblis day dund ba bokk ci ñiy mujj a dee ci nit ak jinne. Kon Iblis Yàlla may na ko pouvoir boobu, pouvoir boobu mu ko am moo tax lu mu projeté du ko yàkkamti. Iblis bëgg naa mbaal xeet woowu, mais munu koo jaaree ci yonent yi. Mu bàyyi ba nit ñu baax ñooñu ñëw di woote. Iblis xam ni munu ci dara, mun a garaawul, naa bàyyi ñiy woote liggéey, ñooñu woote ci tawhid, liggéey, defar nit ñi, jàngal leen, wan leen lu baax. Muy juróomi sëriñ yooyu ma la tuddal. Bi mu gaañoo nag, bi ñooñu gaañoo, seeni sët, seeni doom ñoo fi nekk. Kenn ku ci nekk ba ngay dund ak sa baay, gis li muy jàngale, soo ragalee Yàlla di nga xam ni mënoo koo changer. Kon doom yi bi ñu ñëwee jàpp fi seeni baay jàppoon, jaar fi seeni baay jaaroon. Iblis ne ba tey yàkkamteeguma. Bi baay yooyu gaañoo, sët yi ñëw. Bi sët yi ñëwee topp ñoom it li seen baay nekkoon, am nañ ci basiira tuuti tuuti. Iblis ne noo garaawul, naa bàyyi bii siècle passé, boobu tamit passé, sëtaat yi ñëw, li ñuy tuddee sëtaat. Bi sëtaat yi ñëwee nag, Iblis tàmbalee dugal ci seeni xel, nekk am màggat, day ñëw ci benn famille ne leen: waaw, yéen day seen maam Wadd ku baaxoon la, ku ragaloon Yàlla la, ku bëggoon lu baax la, ku Yàlla mayoon la. Gis nga ni ñu koy waxee, ku Yàlla mayoon la. Ñun suñuy wax yépp loolu la, ku Yàlla may. Bi mu leen gëmloo loolu, ne leen nag gis naa ni yéen ay sëtaat ngeen, ñële gisu leen seen maam yéen. Ñu ne waaw. Mu ne leen man de proposé naa leen, man xam naa seen maam, xam naa mbindam, léegi ma defaral leen wala ñu defaral leen photom, mooy sunu jamono, wala stateem, pour yéen ñi ko musul gis, boo ñëwee nga xoolaa xam ne ah, sa maam Wadd kat nii la meloon, ku baaxoon la, ku nangam nangam la. Gars yi naa pourtant loolu xalaat la. Ah, Iblis proposé projet boobu, gars yi jóg. Bu ñu proposé projet boobu, ñu dem jël bindum Wadd, defar ko ab statue, samp ko ci pénc mi, ne leen nag kii seen maam la ju baaxoon, ju ragal Yàlla. Wax leen loolu, jóg dem. Def na ko Wabb, famille Suwaa, famille Yaxuus, famille Yaxuuq ak Nasr, ku ci nekk fexe na ba nga ut sa statue maam, ku ci nekk fexe na ba am loolu. Bi mu defee loolu, ñooñu commencé nag Bu ñuy ñëw di gis seeni maam, dañ koy xool rek ngir mu fàttali leen Yàlla. Ñoom loolu lañ jàpp. Mooy ñu bari ci xel diina, xel lañ ciy demee. Non, dañ fu ko fee samp rek pour mu fàttali ñu Yàlla. Mais Iblis yàkkamtiwul. Mu bàyyi ba ñooñu seen sëtaat ñëwaat. Bi sëtaat ñëwaatee mu ne la hey, seeni maam ñoom diw aka ñoo baaxoon. Sa maam xalifa nangam moo fi nekkoon xalifa sa maam Wadd, moo fi nekkoon xalifa sa maam Suwa, moo fi nekkoon xalifa sa maam Yaquq Nasr. Ceeteet dañ daan ñëw di ko raay di ko wër. Bu yaboo ngeen organiser ay daayira. Gars yi commencé organiser daayira yi di sikkar di wër seen maam. Est-ce que léegi contourné wuñ leen ci jaamu Yàlla? Aha kay, jaamootuñu Yàlla, waaye seeni maam la ñuy wër. Boo waxee ñu ne lii dara nekku ci rek, photo la, dama koo takk. Li gën a dangereux moo ngay jël photo nit takk ko, am ci moom yaakaar. Nga jël photo nit ba boo bëggee dugg wanag nga tiit, nga ni naa ko dindi. Billahi lazi laa ilaha gayru, marché Sandaga dama toog di jàpp ci benn toilette bu nekk foofu. Am benn waay bi mu ñëwee yi mu takk da koo tekki teg ko nii sama wet, dugg ci wanag bi génn jàpp ba pare solaat ko. Mu leer la ni dafa taqdiis photo bii mu takk, ndax buggul photo bi dugg ci duus bi, te xamul ni photo objet dong la. Kon kooku lan la jàppee li mu takk? Dafa jàpp ni ki mu takk bu ko dugalee ci duus bi da koo tuutil. Loolu la jàpp. Iblis bi mu doxalee lu mel noonu nag, ngaa yi commencé nag léegi commencé di fàtte jaamu Yàlla, di organiser ay xew-xew, di organiser ay cant, di organiser ay cant diw, di organiser ay ñaanal diw, di organiser ay diway waaja. Nit ñi di daanu, ñii di mbëkk miir yi, bu ñu tuddee seen maam ñu yuuxu, bu ñu tuddee keneen ñu yuuxu. Loolu lañ fa nekkee nag. Bi mbir mi demee ba tawhid commencé réer, borom bi taala wa tabaarak nag di yónni yonent Yàlla Nuux ngir mu ñëw beesalaat li yàqu woon ci diggante Aadama ak moom. Ndax léegi fàttewaat nañu tawhid, fàtte nañu wéetal Yàlla. Dem nañ ba nangootuñu ku ne Yàlla nee na. Dem nañ ba boo nee Yàlla nee na ñu diaboliser la. Boo waxee Yàlla nee na ñu ne kii dafa bañ diw. Boo nee yonent bi nee na ñu ne kii dafa bañ maam diw. Foofu la ñu toll. Yàlla yónni yonent Yàlla Nuux. Bi Nuux ñëwee alayhi salaam, bëgg leen a waar. Ñoom ñépp ñu ànd ci benn kàddu. Xam nga ñi bokkul ngëm-ngëm di bokk ci ay bidaa ak caaxaan, su xeex dëgg jotee dañuy bëgg a ànd pour xeex dëgg. Loolu moo xew. Bu yeboo ngeen ubbi seen bët bu baax ngeen xool li yi xew nii, dara beesul. C'est-à-dire ñoom ñi ànd, ñoom kër yooyu, tariqa yooyu, bëggante wuñ. Billahi ladi laa ilaha gayru, ànduñu. Ku toog xas sa morom. Waaye bu dara desul lu dul xeex sunna wala xeex ahlu sunna, mën nañoo ànd nekk benn. Ñoom kay dañoo bañ mag ñi, dañoo contre mag ñi, naar yi dañ leen a nangam nangam nangam. Yooyu commencé ci jamono Nuux. Gaa yépp ànd yëkkati benn kàddu bokk ko. Wa qaalu laa tadarunna alihatakum. Bañ leen li Nuux di indi, bañ leen, bu leen bàyyi seen Yàlla yi, bu leen bàyyi Wadd. Wala tazarunna Waddan. Waay waay, bu leen bàyyi sëriñ Wadd waay. Wala tazarunna Waddan, bu leen bàyyi Suwaa. Famille Suwaa ne suñu maam dañ koy garanti, kenn du ko. Benn mbooloo jóg nag ne ñoom ñooy association aar mag ñi. Kenn ku ci nekk am sa association aar mag ñi ci jamonoy Nuux, ndeysaan. Famille Wadd am association, famille Yaxuus am ko, famille Yaxuuq am ko, famille Nasr am na association. Boo ca dem, ka gën a dof moo koy jiite, ka gën a ñàkk a jàng moo koy jiite, ka gën a ñàkk xel moo koy jiite, ndax day jàpp ne mbir mi fugg la, doole, yuuxu, fekk mbir mi xam-xam la. Doo fekk mukk jàng am xam-xam di jiite association yu mel noonu. Foo fekk ku koy jiite mooy ki nga xam ne amul tur, xamul, bëgg ñu xam ko, bëgg mbooloo topp ko, mu ñëw créer leen ne ñun ñooy aar li fi mag ñi bàyyi woon. Noonu la ñu def ci jamono yi noonu. Laa tazarunna alihatakum wala tazarunna Waddan wala Suwaa wala Yaxuusa wala Yacuuqa wala Yaxuusa wa Yacuuqa wa Nasra. Bañ leen. Dëkk bi yépp def association mbooloo nag contre nag li Nuux di wax nag. Ñu ne nag dëkk bi nag am na ndaw lu fi ñëw, diine bu bees bugg fee am, duñu ko nangu. Pénc mu nekk réunion, ñu ne bu leen may Nuux jàmm. Mbokk yi, Ibnu Abbas nettali na, gis nga Yàlla yooyu, xërëm yooyu ñu defaroon, moo topp gaa yi ba ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Wadd Waa Kalb ñoo ko moomoon ci dawmatu Jandal, foofu la seen xeet féete. Suwa Banu Huzayl. Nee na Yaxuus, Muraad ñoo ko ci Bani Xatafaan jëm Saba. Nee na Nasr, Ximyar. Nee na ñooñu nag, nee na rijalun salihun, ay nit ñu baaxoon lañ, ay nit ñu baaxoon lañ. Moo tax booy wax Yàlla nee na, ki toog sa wet mënta concevoir li ngay wax, da lay mbëkk ci maam mu baax mi. Te yow xam na ni li ngay wax du maam mu baax mi, ndax maam mu baax mi deful lu bon. Wala boog bu ko defee Yàllaa ko xam, mais ñun li ñu jot ci moom mooy ku baax la. Waaye yéen ñi ko topp, bu ngeen defee musiba, ñu ne leen lii ngeen def bidaa la, bokkaale la. Waay waay, bu leen ni Umar Sall dafa xas mag mi, bu leen ni diw dafa xas mag mi. Yéen affronté leen ko su ngeen ñeme, su ngeen amee xam-xam, su ngeen mënee. Waaye commencé dafa contre mag ñi, dañoo bañ mag ñi, dañoo nangam, dañoo nangam, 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 wax loolu. Yàlla nee na laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa qaala ya qawmi ibudu Allaha ma lakum min ilahin gayruh inni axaafu alaykum adaba yawmin azim. Yàlla nee na yónni naa yonent Yàlla Nuux ci nitam, mu woo aw nitam ne leen ibudu llaha, jaamu leen Yàlla, maa lakum min ilahin gayruh, te looluy dëgg. Jaamu leen Yàlla, amu leen beneen borom bu dul Yàlla. Yàlla moom moo leen di wërsëgal, moo leen di xéewalal, moo leen di dundal, moo yore seeni mbir, ku feebar moo lay faj. Maa lakum min ilahin gayru. Bu leen nangu ñu jël mbindeef mu ñu suul jox ko palaasu Yàlla. Bu leen nangu taw bi ñu jox ko palaasu mbindeef. Bu leen nangu wërsëg ñu jox ko palaasu mbindeef. Bu leen nangu yaakaar ñu jox ko palaasu mbindeef. Képp ku toog naan la diw la ñu yaakaar tey ak ëllëg, diw la ñuy topp, diw la ñuy xool, diw la ñuy gis, ay intérêt moo làqu ci biir, mu bañ intérêt yi yàqu, faaleetul Yàlla, moo tax muy dëgëral lu mel noonu. Loolu nag mu topp di wax, Nuux ne leen inni axaafu aleykum adaba yawmin azim, maa ngi leen di ragalal mbugalam bis buy ñëw. Ci beneen aaya mu ne inni axaafu aleykum adaba yawmin alim, jaamu leen Yàlla, amu leen borom bu dul Yàlla, maa ngi leen di ragalal bis boo xamante ni mbugal mu metti la. Gaa yi jóg def mbooloo comme ni muy xewee, ñiy daw ci rajo yi, ñiy daw ci télé yi, coow li bëri, nga jël seeni griot. Da nga gis ñoo xam ne dañu jël wàllu diine léegi dem jëli ay griot quoi, ñoo xam ne ñoom wàllu diine xamuñ ci dara. Xam nga luy seen bëgg-bëgg mooy may ma, may naa la diwee waaja diwee, ñu teg ko ci émission boo xam ne wàllu diine la. Yow yaa ngi bëgg a wax ci wàllu diine, woo koo xam ne jàngul ci diine dara, moom it mu dëgër fit lool ne day défendre. Loolu nag bi Nuux nekkee di woote, borom bi ne mbooloo ma jóg ngir lan? Taxaw nag ngir jaamaarloog Nuux. Borom bi nee na fa qaala al malau alladina kafaru min qawmi ma naraaka illa basharan mislana. Ne ko ah Nuux, bu ñu fontoo waay, yow nit dong nga comme ñun. Kon ñoom dañoo jàpp ni ki war a wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, warta nekk nit. Effectivement Nuux nit la comme yéen. Ñu ne ko wa ma naraaka tabaaka illa alladina hum araziluna, yow du ñu la topp parce que ñi la topp mooy gën a ñàkk solo. Loolu la ñuy wax. Waaw, moom kay ku bàyyi diine mag ñi, ay xale ñoo lay topp, ay borom tuba yu gàtt, ay borom sikkim nangam ñu amul benn solo. Foofu la ñuy topp di wax, di wax, di wax, si tuba yi di gën a gàtt, sikkim yi di gën a gudd, ñuy dem di dem ba nekk kaa ci seen biir te duñ ci mën dara. Comme amuleen lu leer nag, bëgg jël gaa yi sës leen ci kaw mag ñoo tax wa ma naraaka illa tabaaka alladina hum araziluna baadiya ra'yi, borom xel yu gàtt yi. Waaw, tuddee gaa yi borom xel yu gàtt. Wa ma nara lakum alayna min fadl bal nadunnukum kadibin. Yéen gënu leen ñu. Léegi loolu la ñuy wax, gënu fi diw. Wallaay dégg naa benn émission, benn topp naan oustaz diw gënul diw, oustaz diw. Mën ah léegi foofu ngeen toll, léegi commencé ngeen gam-gam le sëriñ si ak oustaz diw. Kon mbir maa ngi dem, alhamdulilah mi ngi dem. Mbokk yi, ñu commencé jël Nuux bugg koo réeral, ne ku dof la, xamul dara. Nuux tontu leen, borom bi nee na qaala al malau min qawmihi inna la naraaka fi dalalin mubin. Nuux, ah yow da nga dof. Wax xale yëpp ne leen kii dafa dof, bu leen ko déglu. Loolu la ñu waxoon yonent bi ci Màkka, dafa dof. Fu mu mujj? Lan la ñu wax? Nuux dafa dof. Topp loolu di ko wax. Nuux tontu leen ne leen yaa qawmi laysa bi dalala walakinni rasulun min rabbil alamin. Ne leen wallahi dofuma, Man yonent laa, Yàlla ma yónni. Xam nga li sama mission? Uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lam min Allahi ma la taalamuun. Li ma leen di jottali mooy mission yi sama borom ak yonentam. Dama leen di conseiller, te lii ma leen di wax xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut. Ñu weddi ko, jàppe ko dof, ba ma ko génn ko. Borom bi ne na fa kazzabu abdana wa qaalu majnunun wazdujir. Weddi ko, xas ko, saako ko. Nuux ne leen li may woote Yàllaa ma ko sant, utuma ci dërëm, utuma ci pal. Tey boo nee Yàlla nee na, lan la gaa yi njëkk a wax? Arabie Saoudite moo leen financé. Waaw, naar yi ñoo leen financé. Sëñ bi, bu ñu naar yi financé woon ñu dépassé fii. Xam nga ñoom lu ñu mënta concevoir, la mag ñi meloon ba woote ba xeex ak gaañ yi ba seen mbooloo taxaw, dañoo gëmul ni am na ñu mel noonu. Parce que jàpp nga ni sëñ diw bi fi nekk kenn financé wu ko, moom moo xeex, taalibe yi di ko topp, nit ñi di ko xeex ba mbooloo mi topp ko. Mais loolu mun na nekk, moom mun na nekk, te loolu moo am. Arabie Saoudite kan la financé? Ban financement foo ci gis école? Mais après dañoo bëgg lu baax. Yéen seen affaire yi ku ko financé? Wax leen, yéen ay milliards ngeen di tudd, ay milliards. Armeel sax milliards ngeen koy tabaxee, bàmmeel benn mausolée ngeen tëb ni 3 milliards la ñu pare pour tabaxee ko bàmmeel. Boole lépp yi de bàmmeel 3 milliards, loolu xam ngeen du dëgg. Benn 250 000 lañ ci def, la ci def bokk ko séddoo ko. Kon loolu bu bàyyi leen wax ju mel noonu. Du naar yi ñoo financé kenn, wallahi ladi la ilaha gayru. Du financement moo tax nit ñi di wax. Ñii wax alquran la ñuy wax. Yow boo gëmee ni financement la, xoolal li mu wax ndax alquran la wala du alquran. Mais du problème financement. Dafa am koo xam ne dafa gëm ni moom dafa war a woote ci yoonu Yàlla, dafa gëm ni moom dee ci yoonu Yàlla du problème am, dafa gëm ni dafa war a jottali parce que Yàlla mi doon maye ba tey ma ngay maye. Nuux ne leen wa yaa qawmi laa asalukum alayhi maala in ajriya illa ala allah. Laajuma leen benn xaalis, man sama fay maa ngi koy xaar ci Yàlla. Yéen ku nekk dafa dem liggéeyi, man maa ngi toog naan Yàlla neen, yonenti neen. Léegi nag li ngeen bëgg du ma ko def, ma dàq ñi ma àndal. Wa ma ana bi taaridi alladina amanu, du ma dàq ñi gëm ànd ak man. Innahum mulaaqu rabbihim walakinni araakum qawman tajhaluun. Ñoom dañoo ñëw bëgg Yàlla moo tax ñu ànd ak man, kon du ma leen dàq. Kon nañu génne teesu dañ leen a financé, nañu génne teesu dañ leen a jox xaalis, nañu génne teesu nangam nangam nangam, yooyu nañ ko génne. Gis nga mbir bu ñëwee toog da ngay teg xel, teg xam-xam. Xam-xam moom mooy défendre mbir yi. Mbokk yi, Nuux woote na 9 siècles, 950 at. Nuux mi ngi naan Yàlla neen, yonentam neen. Nuux nit day judd ci kanamam nekk liir, ñu ngénte ko mu fekke ko. Kooku dem ba dund 100 ans et quelque di bañ ñu di ko gën a bañ, di ko xas, di ko saaga. Mbokk yi, ndax am na ku dund lu mel ni li Nuux dund? Ah, 9 siècle ñu lay xas di la saaga, mbooloo mi la topp matuñu sax 40, ñi gën a néew doole. Nuux wax ba sonn. Nuux moo ñu leeral daawaam de. Qaala Nuuhu rabb inni daawtu qawmi leylan wa nahaara. Yàlla woote naa guddi, woote naa bëccëg. Inni daawtu qawmi leylan wa nahaara falam yazidhum duaai illa firara. Wallahi dem na ba sax suñ ma séenee ma war a wax dañuy daw, ñiy jaar gauche, ñii droite, ñiy dem. Wa inni kullama daawtum li taxfira lahum, Yàlla saa bu ma leen waaree pour nga jéggal leen, àgg nañ ci léegi jaalu asaabiahum fii aazaanihim. Bu leen déglu Nuux buy wax ñëpp ne nii yemu ca. Wastaxsaw siyaabahum, ñu jël seeni yére yi muuroo ko. Wa asarru istikbaara, ñu gën a nuur, waaye gën a nuur, gën a rëy rëylu, wastakbaru istikbaara, ci loolu la ñuy nekk. Nuux ne summa inni daawtum jihaara, Yàlla wax naa ci biir ñépp dégg ci marché yi. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara, wax naa ci suuf, wax naa ci kaw. Allahu akbar. Nuux dem na ba énergie am jeex, wax na Yàlla lépp, woote naa guddi, woote naa bëccëg, dem naa ci marché yi, wax naa ci jàkka yi, wax naa ci bërëb yi, waaye loolu lépp def naa ko, taxul ñu topp. Waaye Nuux xam ni kuy def lu baax, kuy xaar ci Yàlla fay, doo yàkkamti. Nuux sax rek ci woote gi, ñu koy xas, di ko saaga, di ko def lu ñaaw, di ko toroxal, lépp ñu ngi ko koy def ndeysaan. Waaye Nuux nekk koo xamante ni dem na ba ñu di ko dóor ci marché yi, dem na ba ñu di ko diri, xale yi di ko yuuxoo, dem na bu ñëwee di wax Mag ñi dañuy yónni xale yi, jox leen xeer, jox leen yet. Dem nañ ba àgg nag kenn nag léegi Nuux dañ koy génne dëkk bi. Xoola ma loolu, dañ koy génne dëkk bi, ndax dëkk bi dëkku maam Wadd la, dëkku maam Suwaa la, dëkku maam Yaxus la, dëkku maam Nasr la. Maam Nasr ko moom fii, ku fi wax Yàlla nee na dañ lay génne. Ah, mbir yi du lu bees mbokk yi, innaha sunan. Ndeke yoo gaa yi seen maam mooy ñoom Wadd ak Suwaa, njaboot googu mooy seen. Moo tax ku wax ñun nañ la génne. Sëñ bi, génne du solution. Solution mooy li ñuy wax di ko jàngale, génne ko soo ko mënee teggi, mais munoo ko. Waaye damay toj sa kër, damay lakk sa kër, dama lay génne. Loolu xoola argument, ku amul argument la. Te ku ñor du doxalee noonu, ku am xam-xam du doxalee noonu, ku muus du doxalee noonu, ku nitee du doxalee noonu. Nuux continué ci wooteem. Ñu dem nag ba jàpp ni mënaluñ ko daara, ndax luñ ko teg mu toog muñ. Ñu ne ah, kii benn dof la, seetaan leen ko. Borom alal yi dajaloo, borom tur yi dajaloo. Léegi nag ñu ne Nuux léegi daal li xam li xew mooy Nuux bu ñu ko seetaane njaboot gu gën a yàqu. Waaye Nuux continué rek ci wooteem, sax ci njabootam. Am na sax ñu bañ doomam Nuux. Dem nañ influencé ba influencé doomam. Léeg-léeg gars yi dañ koy def, léeg-léeg dañuy jéem sa côté du sotti, ñu jéem ci sa jabar. Léeg-léeg ñu jéem ci sa jabar du sotti, ñu jéem ci say doom. Moo tax daa yi bu nekk na nga sóor yu mel noonu. Waxtu bu nekk danañu fexe pour sa jabar contrer la, danañu fexe pour sa jabar bañ a gëm li nga gëm, danañu fexe pour sa jabar mi la jege mën a xam say secret pour mën koo génne. Dana am ñu àgg ci sax mën nañ laa may jabar pour xëcc, pour xam fu ñu lay jaar. Am ñoo xam ne sa doom mën nañoo def ci moom alal ngir xam rek fu ñu la jaar. Waaye Nuux woote na ba sonn, pexe amul. Ndeysaan mbokk yi, Nuux nag doog a wëlbatiku ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Nuux lan la ñaan Yàlla mbokk yi? Muy ñaan goo xam ni dëgg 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 neexu ko. Nuux tàllal loxoom, fa qaala rabbi laa tadar ala al ardi min alkafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffaara. Nuux ne Yàlla, lii ma lay ñaan day bugguma ko, waaye yéefar yi fi des bu fi bàyyi kenn, ndax dund naa ak ñoom 9 siècles, 9 siècles. Xam nga buñ demee ba ni Nuux dafa tàng, Nuux dafa soxor, Nuux dafa nangam, fekk xoola 9 siècle ku ko woote ñu xas la. Waxuñu xas yiñ ko xas, waxuñu dóor yiñ ko dóor, tilimal yiñ ko tilimal, waxuñu ko, waaye bëgg koo tuumaal. Dem ba àgg ci nag Nuux dafa tàng, ni muy waxee dafa tàng, nangam nangam. 950 at ku ko toog di woote nga ne dafa tàng, kon yow xamoo li nga wax. Kon Nuux ne Yàlla, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, kaw suuf si yaa ko moom, waaye nag maa ngi lay ñaan yow Yàlla bu fi bàyyeeti kenn ci ñoom, ndax ñii ma gis par sama expérience xam naa ni du ñu nekk ñuy mën a baax. Kon mbokk yi, lan la ñu mën a jàngatee foofu? Li ñu mën a jàngatee foofu mooy ndeke woote bi toujours day am ñu koy xeex. Ñi koy xeex seeni intérêt moo ne seen kanam. Xeexuñ ko te Yàlla tax, xeexuñ ko te yenant bi tax, xeexuñ ko diine tax, mais seeni intérêt yi poos moo leen tax di def. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu bàyyi xel ni lii ci tool bi ak ci terrain bi ci sunu kanam la jëm. Incha allah xutba bii di ñëw dinañ ñëw ci li des ci mujj dund yonent Yàlla Nuux ba muy waaj ak doomam, yan jàngat lañ ci mën a am. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wala ya'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfir allahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.
أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Darul Birr TV, la télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.